Jëf sama gaay, j'espère que vous allez bien. Tey nag dañuy ñëwaat ci série bi nga xamante ni si moo di Pod et Marichou. Pour ñi nga xamante ni si toujours dañuy laaj saison 5 bi kañ lay commencer et tout. Mais balaa ñoo ñëw ci saison 5 bi kañ lay commencer, dañuy ñëw wax ci série bi tuuti, def si ay décortiquer tuuti balaa saison 5 bi di tàmbali, pour ñi nga xamante ni si seetaan nañu woon saison 4 bi ñu mën a comprendre ni mu demee. Mais balaa boobu dañuy ñëw ci saison 3 bi. Li nga xamante ni si jaaxal na ñëpp mooy ki nga xamante ni si moo di Marichou ak Eva. Ñoom ñaar ku nekk xam na ni seen sëy bi ak Pod, xuloo guddi ak xuloo bëccëg la ñu nekkee woon, comme safara ak caas. Ñoom ñaar duñu laalante, xuloo rek la ñuy nekk. Mais dañoo gis benn jour ci biir saison 3 bi, ñoom ñaar ñu mel ne ku nekk ay xarit, ba Marichou jël ndox di ko sexal ki nga xamante ni si moo di Eva. Ba jour boobu sax Eva si néegu Marichou la fanaan. Ñu danañ ñëw aussi wax si lan moo waraloon loolu. Mais aussi li nga xamante ni si moom moo ko gën a waral mooy ki nga xamante ni si moo di Marichou. Ñëpp xam nañ ne xol bi dafa rafet, te jour boobu noonu dafa fekkoon ki nga xamante ni si moo di Eva daal di ëmb. Jour boobu Eva dafa ëmb, loolu moo gën a tax Marichou indi ko si néegam pour mu fanaan fi. Mais lan moo taxoon mu fanaan si néegam te jour boobu noonu Pod fanaanul woon ci kër gi? Mooy dañoo amul ay problème. Jour boobu noonu la Eva découvrir que ni ki nga xamante ne si moo di Pod dafa tëdd ak ki nga xamante ni si moo di Betty si entreprise bi. Jour boobu la koy Eva di soog a découvrir. Mais nag bu ñu fàttalikoo ci saison 3 boobu noonu, boobu fekkoon na yaay ñoom Pod ak ñoom Momo di dund. Boobu fekkoon na mi ngi dund. Bu ñu fàttalikoo ci salon bi la leen ko waxee ba ñoom ñëpp tëb. Boobu ñoom moo rek waa famille bi presque ñëpp ña nga fa woon. Muy gàcce goo xamante ni si même Pod sax fanaanul sa kër ga, si kër ñoom siir fa la fanaan di xaritam. Mais aussi série bi di dem di dem di dem lu yàgg ba ki nga xamante ni si moo di Betty ñu daal di découvrir que ni dafa ëmb. Mais alors que ëmb boobu noonu foo ëmb la, nekkul ne Pod moom moo ko biiral, mais dafa dem si beneen exam pour mu biiral ko, pour mu bëgg ko jiiñ ki nga xamante ni si moo di Pod. Mais buñ demee ba si biir dinañ gis ne ki nga xamante ni si moo di Pod mujjee naa takk Betty. Mais ba mu demee ba si biir, ki nga xamante ni si moo di Eva dafa divorcé parce que bëggul wujjee ak ki nga xamante ni si moo di Betty. Mais Marichou moom nangu woon na wujjee ak Betty. Mais gannaaw ba nga xamante ni si Betty sëy si na si kër gi, moom ak Marichou dañuy xuloo guddi ak bëccëg. Ba benn jour Marichou daa koy bëmax, mu daal di daanu, deret ji commencé walangaan ci kër gi. Ba nga xamante ni si Betty jug na, dafa porter plainte ki nga xamante ni si moo di Marichou. Mais aussi gars yi ñu ngi doon négocier pour mu bàyyi plainte bi, mais moom benn condition rek la tegoon, mooy na Pod fase Marichou. Bu Pod fase Marichou nag ma retiré plainte bi, mais bu ko fasewul nag du ma ko retiré. Si noonu nag la Pod fase ki nga xamante ni si moo di Marichou. Léegi nag Betty ak Pod kase ñoom ñoo des ci kër gi. Gannaaw ba nga xamante ni si fase nañ Marichou, ki nga xamante ni si moo di Nabou ak ay pexem dem na Saint-Louis ba découvrir que ni doom ji nga xamante ni si moom la Betty wax que ni Pod moo ko jur, nekkul dëgg. Doom jooju noonu benn exam moom moo dem mu biral ko pour mu bëgg koo jiiñ Pod. Gannaaw ba nga xamante ni si Pod découvrir na affaire boobu noonu, si la fase immédiatement ki nga xamante ni si moo di Betty. Mais bi mu fasee Betty nag la daw jëmali sa Marichou pour bëgg koo récupérer, far bekk fekk na boobu affaire bi trop tard na. Marichou décidé na nekk ak keneen ba am na xaalis et tout, parce que papaam bàyyil na ko fi alal bu bëri, te am na ay doom ak entreprise bi nga xamante ni si Pod yoroon na ko, lépp ñëw na ci loxoom. Ba bi nga xamante ni si Pod ñëw na ci Marichou pour bëgg ko demander waat mariage pour ñu nekkaan ñoom ñaar.
Ki nga xamante ni si moo di Marichou daf ko wax Pod et Marichou c'est terminé, ba ki nga xamante ni si moo di Marichou mujjee dem sëy ak benn paa. Kon jaa ngeen jëf gars yi, loolu lañ leen indiloon ci partie bi. Ñu leen jox rendez-vous ba beneen yoon ak beneen découverte. Jaa ngeen jëf sama gars yi.